أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk akademiyatu tasawuf lislaami, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, ñëwaat ak yéen ci seen njàngum Minhaajul Aabidin. Tey nag ñu war a tàmbali téere bi gannaaw bañ ko xamlee, xamle ki ko taalif, muy al imaam al Ghazali Abu Hamid Xujjatul Islam radiyallahu taala anhu. Tuddee téere bi nag Minhaajul Aabidin ila jannati rabbil alamin. Téere bi nag mi ngi ko doore iftitaaxiyatul kitaab. Mu ne: qaala cheikhu alfaqihu saalixu zahid Abdulmalik Ibnu Abdillah gafara allahu lahu. Abdulmalik Ibnu Abdillah mooy taalibeb al imaam al Ghazali mi nga xam ne moom la al imaam al Ghazali dicté téeréem bii di Minhaajul Abidin, mu bind ko ci fan wala weer yi mujj ci dunduk al imaam al Ghazali. Lan la wax moom Abdul Malik? Mu ne: sama sëriñ bu màgg ba, limaam ji nga xam ne moom moo dëdd àdduna, tedd nga xeet bi yépp, mooy ki texe àdduna ak alaxira inchaa Allah, ki Yàlla jàppandal ci ay mbiram yépp, ñu koy wax Abu Hamid Muhammad ibni Muhammad ibni Muhammad al Ghazali at Tuusi. Yàlla na Yàlla sellal ruuxam, yëkkati darajaam ca aljana. Moom mooma dicté téere bi ñu tënk, te mooy mujjantalu téere bu mu taalif ci dundam, te amul ñu ko jël ci moom ñu bari sax ci ay taalibeem, ndax li mu nekk ci mujjantalu dundam. Te lim ma dicté mooy, mi ngi ko dooree ci alhamdulillahi almaliki alhakim aljawaadi alkarim alaziz arrahim. Tàmbalee ko sant Yàlla mi nga xam ne moom mooy buur bi nga xam ne dafa xereñ, lu mu teg rek daf koy teg ca palaasam, ki nga xam ne mooy ak tab gu tedd gi, buur bi am fulla te bari yërmande. Moo bind doomu aadama ci gën jaarafetug mbindin, bind asamaan ak suuf ci kàttanam, di doxal mbir yépp ci àdduna ak alaaxira ci xereñ teefam. Bindul nit ak jinne nag lu dul ñu jaamu ko. Mu ne yoon wi jëm ci moom nag yoon wu leer la ñeel ña ko jublu. La lay tegtal ca yoon wa itam lu fés la ñeel ña koy xool xoolub settantal. Waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy réeral ku ko soob, di gindi ku ko soob, te moo gën a xam ñi tegu ci yoon. Mu ne moo ngi julli di sëlmal ci sayiduna Muhammad mi nga xam ne moom mooy sayidul mursalin, sangu yonent yi, di ci teg waa këram yu baax yu tedd ya, ñoom ñépp yal na leen julli googu làmb. Imaamul Ghazali tàmbali ca wax ja nag: i'lamu ixwaani, xam leen yéen samay mbokk ne yal na leen Yàlla teral, teral ñu ñun tamit ci ngërmaneem. Xam leen ne jaamu Yàlla moom mooy meññeefteefum xam Yàlla. Boo ko xamee ba noppi, lay meññiteefu xam fa xam Yàlla, meññit ma mooy nga jaamu ko. Mu ne jaamu Yàlla itam mooy njariñal dund, mooy ngóobum jaam mi, moom mooy marchandise u nit Yàlla yépp, moom mooy yoonu ñi dëgër ñi Yàlla dëgëral, moom mooy naru ñi tedd bakkan. Aw nar mooy saw sas li nga moom ci mbir mi. Ñi tedd bakkan ñépp, ñi nga xam ne am nañ fulla am fayda, jaamu Yàlla moom mooy seen wàll. Moom mooy jubluwaayu boroom yitte yu kawe yi, mooy màndargawu ñu tedd ñi, moom mooy liggéeyu góor Yàlla yi. Jaamu Yàlla lañuy liggéeye, moom la ñi ñaw gis tànn. Yoonu jaamu Yàlla woowu mooy yoonu tedd, mooy yoonu texe, mooy yoonu aljana. Mu ne Yàlla mi ngi wax ne: wa ana rabbukum faabuduun, wa ana rabbukum, maay seen boroom. Kon nag comme xam ngeen ne maay seen boroom, faabuduuni, na ngeen ma jaamu. Yàlla waxaat ba tey ne: inna haada kaana lakum jazaan wa kaana saayukum mashkura. Bañ demee ba ca aljana, ba mu dugal nit ñi aljana, dafa jàkkaarloog ñoom, mu ne leen: lii ngeen gis nii nag mooy seenug pay, ndax seen jëf ja ngeen jëfoon te mooy jaamu ma, nekkoon na lu ma sant man Yàlla. Kon laaya ju njëkk ji mooy jaamu Yàlla, laaya jim ci teg mooy pay gi nga xam ne moom la Yàlla di fay ca loola.
Kon loola dafay dëggal wax ji mu waxoon ne jaamu Yàlla moom mooy yoon wi nga xam ne fa muy teer ak yow, terminus ba mooy lan? Mooy aljana Yàlla subhaanahu wa taala ak ngërmanem. Imaamul Ghazali teg ca wax ne, mu ne léegi nag comme xam nañ loolu, suñu gisee ñaari laaye yooyu, ñu xool jaamu Yàlla ci boppam, suñ ko xoolee xoolub settantal, daati xalaat lool ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu jaamu Yàlla, xool mbir ya nga xam ne moom lañ ko tënkee, xool it jubluwaay wi nga xam ne moom lañ ci am, xool mabaadiul ibaada, xool maqasid ya, maqasid yooyu nga xam ne moom mooy xemmem teefu ñiy soobu yoon wi, te mooy yoonu jaamu Yàlla. Suñ xoolee yoon wi ci boor bu nekk, yoonu jaamu Yàlla, danañ gis ne yoon wu naqari la, yoon wu jafee soobu la, yoon wu rëy ay pakk la, yoon wu tar ay metit, yoon wu sori lool, yoon wu bari ay musiba te rëyle ko, yoon wu bari lool yi la mën a dog ak yi la mën a gaar, yoon yu lëndëm ay pax ak bari ay kàmb yu mën a dog dogal nit, nga xam ne kàmb ya fa nekk leerul, léegi mën ngaa dox ba dugg ci kàmb ga te doo ko yëg. Yoonu jaamu Yàlla noonu la mel. Moom la sëñ Abaas doon misaal ca wala falam ba naan: teeyal te tànn yoon wi xóot na te lëndëm te bari ay kàmb, ku sàggan ne ca ndëm, foo romb ay jayney njaloor yuy fàdd, ñooy waaf di nekk ca yoon wa waaju jàdd. Mu ne yoon woowu boo ko xoolee ba tey da nga gis ne yoon wu bari lool ay noon la ak ñu la mën a dogale, waaye yoon wu néew lool ay toppe ak ñu la mën a ñoo mën a àndal. Loolu bariwul, doo gis koo mën a àndal, du ñu bari, waaye tamit dafa fees dell ak ay noon yoo xam ne ñu ngi taxaw di la xaar. Imaam Ghazali ne nag yoon wi, yoonu aljana nag, yoonu jaamu Yàlla noonu la war a mel. Ndax lan mooy yoonu aljana? Noonu mu mel noonu dafa dëggal waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ne: innal jannata xuffat bil makaarihi wa inna naara xuffat bi shahawaat. Wax ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne aljana de ñi ngi ko ñage ay mbir yu metti yu jafee def, yu bakkan bañ lool, lool lañ ko ñage. Waaye safara nag ña ngi ko ñage lan? Ay mbir yu baax ak yu teey ay bakkan, yu bànneex bëgg lool. Kon ku topp sa bakkan ak sa bànneex, fu mu lay jëmee? Ñag moom boo koy riisu ak di ko tafu rek, mooy yaa ngay dugg ci biir tool ba. Naka noonu yu jafe yi, yu metti yi, yi bakkan bëggul yépp, boo koy topp, fa mu la jëme mooy aljana. Yonent bi waxaat ne: alaa wa inna aljannata xaznun bi rubwatin, alaa wa inna annaara sahlun bi sahwatin. Xadis bu njëkk bi ñëw na ci Buxaari ak Muslim. Xadisu ñaareel bi ñëw na ci al imaamul Ahmad, mu jële ko ci Ibnu Abbas. Bële jiitu Abu Hurayra moo ko soloo ci Saxiix Muslim ak Buxaari. Xadis bu mujj bi nag mu misaale aljana comme suuf soo xam ne suuf su naqaree dox la, misaale safara tamit suuf su neex a dox. Xasnun bi rabwa, sahlun bi sahwa. Xasn nag firiwul njàqare, sahl tamit firiwul lu yomb, waaye yëpp ay xeeti suuf la, comme janj ak joor, comme niñ ko waxee ci wolof. Moo tax ca ñaanu yonent ba mu wax ne: wa anta taj'alul xasna ida chita sahla. Yàlla, yow lay neex nga jël janj lu naqaree dox ci suuf, nga def ko sahlan, mu nekk ab beeñ wala suuf su neex a dox. Imaam Ghazali ne ànd ak nag lii ma wax lépp nag mooy naqari yoon wi nga xam ne mooy yoonu jaamu Yàlla, nga xam ne moo la yóbbu ca aljana. Yoon woowu naqari gi muy naqari yépp nag, xamal ne jaam bi ko war a doxit jaam bu lompañ la. Bu dëgëroon sax mën a góorgóorlu, waaye jaam bu lompañ la. Ba noppi jamono ji metti, mbiru diine nekk lu dellu gannaaw, mu néewit ñu ko jàppale ci yoon wi, ay soxlaam bari lool, dundam gi gàtt lool, waaye jëfam tamit am ay gàttañlu ci wàllu jaamu Yàlla. Te ki ko war a régler te muy Yàlla subhaanahu wa taala ne ko jàkk di ko gis, di xam léppam.
Dara ump ko ci moom. Waaye moom jaam bi itam dël gi ñu ko dël nga xam ne ca la war a faatu jege ko lool, tukkeem bi sori lool. Tukki boo gis tamit dafay am yóbbal lu lay dimbali ci yoon wi ak fa nga jëm. Te la ko war a dimbali ci yoon wi ak fa mu jëm mooy topp Yàlla subhaanahu wa taala. Te loolu nag lu fàddu la, lu ñàkk la, lu amul la. Waaye ñàkk am googu mu ñàkk am nag, moom topp Yàlla ñàkk gi mu ko ñàkk am, xam na ne képp ku ko am texe nga, tedd nga, gañe nga abadal abidin. Waaye képp ku ko ñàkkit comme moom ni mu ko ñàkkee, perte nga, torox nga, alku nga, ànd ak ña alku. Ah, jaam bi nag su gisee ñaari mbir yii nag, mooy naqarik yoon wi ak jafe gu mu jafee sóobu ak yi lay xaar ci yoon wi bëgg la fakkatal, nga boole kook sa dund gu gàtt gi, soxla yu bari yii, jaamu Yàlla gu wàññeeku gi, ak sa ajal ji nga xam ne moo lay xaar nga war ci faatu. Loolu nag bam ko xoolee moom jaam bi, gis na ne mbir mi rëy na lool te jafe. Nga xam ne jafe gi sax moo waral mu jafe ku jublu yoon woowu sax naan maa ngi koy soobu ji. Te arab ba day wax ne ida azuma al matlubu qalla al musaa'idu. Li ñuy wut su fekkee ne lu rëy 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 la, nga xam ne lu jafe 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 la, dana néew ku la cay jàppale wala ku ca soobu. Lu toll ne gërëmal Yàlla lañ bëgg, lu toll ne aljana lañ bëgg, subhaanahu wa taala moo ko moom. Lu rëyee noonu na ku ko bëgg am, yoon wi nii rek la mën a mel. Moo tax yoon wi néew ñu xalaat ne dañ ko war a sóobu, loolu néew na. Waaye loolu li muy néew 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 na ñu ko sóobu itam. Ña xalaat bariwul, waaye ña ca xalaat ñooñu ñi xalaat bu ñu ni ñu toll, xamal ne ña ko ca sóobu, ña ca def affaire ba sóobu ga bariwul, waaye ña sóobu itam ña ca yegg bariwul. Te ñooña yegg nag mooy ña tedd, ña Yàlla baaxe, tànn leen, ñu xam ko moom Yàlla, bëgg ko moom Yàlla, Yàlla tawféexal leen, musal leen ci pakk yi am ci yoon wi yépp, yeggale leen ci mbaaxam, ñu yegg ba ci yërmandeem ak aljanaam, yegg ci ngërëmam subhaanahu wa taala. Imam Ghazali ne ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla mu tedd mi, mu boole ñu ca ñooña, boole leen ci, te mooy ña nga xam ne ñoom ñoo gañe yërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Naam, al imaamul Ghazali ne bi yoon wi melee nii nag, melokaan wii ma la wax, ñi ko war a sóobu melokaan yii lañu yor. Nee na ci lañ xool settantal ab gis ci naka lañuy doge yoon wi ba yegg, ak jaam bi lan la aajowoo ci ak waajtaay ak i matériel wala jumtukaay yoo xam ne moom lay sooboo yoon wi, wala ay pexe mu jële ko ci xam-xam ak jëfe. Ñu xalaat ci yu mel noonu, xëy na yu mel noonu ñu mën koo doge yoon wi ci tawfiixal Yàlla ak màggaayam, ñu mën koo dog ci jàmm te mucc nag ci pakk yi nga xam ne mooy alake, nga xam ne ku pakk ma gaaral mën ngaa alku ànd ak ña alka. Yàlla nañu Yàlla musal. Imaam Ghazali nee na bi ñu xoolee lool nag, ci lañ tàmbali nag di taalif yi nga xam ne mooy dog yoon wi ak di ko sóobu. Ci lañ ci taalif ay téere. Nee na lu mel ne Ihyaa Ulumi Diin, ak beneen téeréem bu tudd Asraarul Muamalaat wal Gaayatul Quswa, ak beneen téeréem bu tudd Alqurbatu ilallahi azza wa jal, ak yeneen ak yeneen. Téere yii di ñeent, Imaam Ghazali mi ngi ko bind ci ngir rek indil ñu lu mën a dog yoon wi. Nee na téere yooyu nag làmbu ay sew-sew yu sew lool ci xam-xam, yoo xam ne dégg-déggi nit ñi nga xam ne soobuwuñ ci yoon wi daf leen a jafe lool. Bi mu leen jafee nag, ñu daat koy jam ne Imaam Ghazali mii lii muy wax nii amul tawxiid wala nangam ak nangam. Ñu xuus ñoom ñooña ci loo xam ne seen xam-xam eggu ca. Imaam Ghazali ne loolu nag yéemewul, ndax li nga xam ne mooy waxi Yàlla dara gënu koo leer, te wax nañ ca ne asaatiirul awwalin.
Ne lii léebi nit ñu njëkk ñi la. Arab dafay wax ne lépp loo xam ne nit ki xamu ko daf koy noonoo. Al insaanu aduwwun lima jahil. Nee na loolu moo tax Zeynul Abidin Ali ibnul Xusayn Ibnu Ali ibni Abi Taalibin dafa wax ñeenti bayit yu am solo: inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara alxaqa du Jahlin fa yaftatina, wa qad taqaddama fi hada Abu Xasanin ila alxusayni wa awsaa qablahu alxasana. Yaa rubba jawhari ilmin law abuuxu bihi la qiila lii anta mimman yacbudu alwathana, wala staxalla rijalun muslimuuna dami yarawna aqbaxa ma yatuunahu xasana. Ah, piri moomu nag ci bayit yooyu dañ koy tëb, waaye li muy tekki rek mooy nit lu mu xamul daf koy noonoo wala danaan du dëgg. Imaam Ghazali ne weddi googa nit ñi weddi nag sama téere yooya ma njëkkoon a taalif ci wàllu woowu, ndax jafe gu mu jafe dégg-dégg nit ñi àggu ca, wala ñu bari lool ba ñu sikkal téere ba. Loola nag mooy li nga xam ne moo waral nag ma xoolaat jaami Yàlla yi ci bëtub yërmande ak daw werante, tax nag ma toroxlu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne lépp ci moom lay teere, moo bind, moo moom. Ñaan ko Yàlla mu taw féexal ma ngir ma taalif téere boo xam ne ñépp dañ ciy dëppoo. Day wuuteeg yële nga xam ne dama ko wax ba noppi am ñu ko weddi. Téere boo xam ne képp ku ko jàng da nga ca jariñu njariñ lu rëy rëy rëy. Nee na nag loola ba ma ko ñaanee Yàlla taw feexal ma, nangul ma ñaan googu, moom mi nga xam ne mooy nangu ñaani ku ko ñaan. Yàlla won ma ci mbaaxam sekkere yi nga xam ne moom moo nekk ci li ma jublu nii. Yàlla yenkeewal ma, ma xam nu may toftalee mbir yi ci téere bi, mu nekk ak toftal goo xam ne mësuma koo tudd ci sama benn taalif ci taalif yi jiitu. Mooy toftal gi nga xam ne noonu la toftalee booy jëm ci yoonu Yàlla, looy njëkk a jot, loo cay teg, bu nekk noo koy dogee, lan moo koy dog ak nan nga ciy doxee. Mu ne loolu nag mooy li nga xam ne moom laa lay ñëw di la ko tuddal nii. Léegi loolu nag moom mooy njàlbeenuk téere bi. Incha allahu taala wax na ne fa aqulu wa billahi tawfiq, war a tàmbalee wax nag mbir mi noo nan ngay sooboo jëm ci Yàlla. Lii ñu jotoon a wax lépp ab ibbite la ci mbir mi, xamal na la yow yaay kan, xamal na la yoon wi. Léegi nag lim la war a xamal bii di ñëw mooy nan ngay jaare yoon wi, nan nga koy kiiwe ak lan moo dox sa kanam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.